Man awma problème boobu, comme gars yi am problème ay moytul diw, ay bul kii ak man awma problème boobu. Man Yàlla rek laa yaakaar.
Dëgg la.
Waaw, fii moom saay Yàlla rek moo yor ñëpp.
Le bienfait moom, Fatma, yaakaar naa ne jamais perdu. Mais par des fois dans la vie moom, y a des hauts, y a des bas. Par des fois est-ce que doo def benn affaire dem see un cœur ouvert, mais au retour nga am si regret par des fois?
Après nga am ci regret.
Waaw, mënu see ñàkk yooyu moom, mënu see ñàkk. Waaw, loolu moom c'est la vie quoi. Waaw, di nga jàppale nit ba si biir, nga dem ba si biir, après mu noonu ay yeneen tànk, mais loolu amul problème, c'est la vie, si àdduna la bokk.
D'accord.
Ñu taxaw ba léegi si combat bi rek, Pape Thiam.
Dama waaw te état physique.
Parce que Pape Thiam keroog moom gis nañ ko, macha Allah, ñu gis benn Pape Thiam bu décidé, benn Pape Thiam bu serein, mais fa am li nga xamante moom la ko gars yi di gëmee jëwee moment bi ñu toll.
Mais Soundiata nee na parewul de.
Pape Thiam jeune ba baaxul. Lamb ji kontaan nga ak moom?
Waaye bu déggoo la Pape Thiam, déggoo lépp lu si war def nañ ko. Te bu dee doole am na ko.
Kontaan ngeen?
Man mi xam naa ne loolu waaw am na doole.
Am na doole.
Te incha Allah bu samedi buñ si mee ko ni xam ne Pape Thiam am na doole.
Mais est-ce que kontaan ngeen, jàppante ngeen pour dalal ay xelu supporter am?
Waaye déggoo ma la, yooyu gën a tuuti sax, yow yooyu gën a tuuti. Waaw, Pape Thiam am na lépp, pare na fépp gañ.
Mi ngi lay yëngal.
Bés bi rek la ñuy xaar, waaw, bés bi rek la ñuy xaar.
D'accord. Léegi bés ba la ñuy xaar si li ñuy duggee ci ki nga xam te ne moom mooy Fils de Balla, ndax boo gisee Fils de Balla ci carrière am, dañuy def benn stand by tuuti. Bokk na ci xale yoo xam te ni combat yu gën a metti moo ko bëree, moo ko daan. Ndax boo gisee Fils de Balla, général Malika, Gora Sock, xam nga ñu gis combat de choc yooyu mu bëree, mais ba tey Fils de Balla fi mu bëgg a àgg dafa des, egg ko fa.
Léegi damay général Malika, c'est Iba Mar Diop, Gora Sock, Egg gu fa.
Fils de Balla, luy problème? Gis nañ carrière bi de ay def tam bariwul.
Deux défaites.
Waaw, mais xam nga benn affaire dama la wax, mooy li ma wax rek, làmb bëgguñu jàmbaar. Làmb xam lañ bëgg benn yaafus boo xam ne sa waay da ngay toog fee di naxas di négocier say combat. Yooyu lañ bëgg daal, ñëw di négocier say combat, ñu naan kii di daanu di jug, di daanu jug, dina may loxo. Mais jàmbaar yi dëgg xamante nañ seen biir. Man boo xoolee samay morom maa ci gën a néew defet.
Waaw, dëgg la.
Te sama morom yëpp maa leen daan, ñi gën a tëj làmb maa leen daan. Kon tey pourquoi pas tey booy ñu may chance tey, pourquoi ñun war ñu mën a may chance?
Loo jàppee sens?
Non, du question de chance, ñun dañoo def, du question de chance sax, chance bi sax boo ko déggee sax pour rafetal la.
Mérite si. Non, mérite la sax.
Mais ñun dañoo mérité bëri ñi si kaw.
Si.
Ndax ñaata booy fii bëree tey fii bëri si dem si bëri si kaw?
Dëgg la.
Te bu dee palmarès bu baax gënuñu ko, bu dee defet ñooñu ko ëppale, bu dee ñoo leen gën a ëppale victoire.
Franchement bari.
Victoire, dëgg la.
Kon léegi luy problème bi?
Te ñi nga daan ak ñi ñu daan sax booy ndoo la.
Bokkuñu sax, man ñi gën a të man palmarès boo xam ne bu góor a sax bokk général Malika jën kere rek doy na sëkk, trois ñooñu rek doy na.
Dëgg la.
Non, ñooñu sax trois ñooñu rek, trois ñooñu rek doy na, trois ñooñu.
Te si moment bi nga xamante ni bu muy daan général Malika, Fatma,
Boobu moo
Kenn nangu koo jël ba
kenn nangu ko jël.
nekkoon champion du meilleur lutteur de l'arène boobu.
may bëreeg moom, kenn nangu koo jël. Ba may bëreeg Ondinga, kenn nangul bëreeg moom.
Dëgg la de.
Kon tey boo bëree ñooñu tey sa waay nga nekk ba fii ñu naan la ay di lox ay yenn combat yi, du ma ko jël. Man Fatma Dia sama làmb li ma si dépensé daa bari.
Si.
Du ma jël yenn combat yi nax sa xane yi di ko di ci rey sama bopp, xalaatuma ko sax. Du ma ko def.
Yenn combat comme kan ak kan, comme kan ak kan?
Non, am na ay combat yu ma proposé xam du ma ko jël.
Mais tey Fils de Balla, le fait que tey dañuy wax ci booy yi, pour yow booy yi ban chance lañ ëppalee? Ci cadre mbooloo la, ci cadre coow la, ci lan la? Ndax kon li nga wax rek, am na tey cinq booy yoo xam te ne ou bien six booy yoo xam te ne tey ñu ngi ci kaw, fañ àgg Fils de Balla àggu fa.
Waaw, mais du question booy bu dee làmb dàqu ñoo bëre, ëpp ñun mbooloo, dàqu ñoo neexal làmb. Mais ku nekk sa wërsëg la.
Dëgg la.
Dëgg la.
Làmb wërsëg la. Dangay gis ku ñëw bëre benn combat rek, gars yi bay bayal agal la ci kaw.
Te bu dee sa combat ak ñoom yaa leen ma.
Waaw, yow dégg la moo la entraînement sax du ñoom rëpp si yow. Tey bu ñu bettoon nii rek sànni ñu sër leen bëri leen, rëpp du ko am si yow. Mais lépp loo gis rek chance la, dañ koy nangu loolu. Mais du suñu yaafus, mais lu dee làmb lépp lu si war dañ koy def ñun. Dañuy neexal làmb, bu jotee feesal la ñuy feesal làmb, waaw.
Mais Fatma, bu njëkk dañu daan wax làmb mérite, maanaam ki def performance dañ koy boole ki def performance. Mais parfois dañuy gis làmb léegi, comme ni ko Fils de Balla waxee léegi, ñi nga xamante ni defuñu fi mérite bu war a mën a tax ñu egg au sommet, tey ñooñu ñuy jël yóbbu leen au sommet.
Mais booy yooyu nag coow.
Waaw, léegi nag coow pour man coow la, pour man bayre la, pour man mobilisation bi nga xamante ni ñoom dañ koy apporter promoteur bi. Fils de Balla loolu la amul.
Man déggul ma, lépp li làmb di am am naa ko. Làmb lépp lu muy am rek am naa ko. Bu dee coow làmb am naa ko, bu dee neexal làmb am naa ko, bu dee ñuy topp sama ginnaaw am naa ko.
Mais kon Fils de Balla lan mooy problème bi?
Gars yi ñoo bañ a bëri ci kaw, mais man heure bi war na fekk moom combat bu yàgg. Gris Bordeaux ngi nekk fii di nax sax xanaa di làqatu si ginnaaw rax ji.
Ah, mais dafa am barrage comme ni nga nekkee Guédiawaye.
Non, du barrage, non, du question de barrage. Mais man mënu ma fee bëri mu fi bëri dénk fi comme Booy bëri combat choc yi métti, kañ nga egg ci kaw?
Pourtant moom d'accord woon, damaa xamul lan moo ko yàqaat. Dégg naa moom moo jékki-jékki waat na bëree tut.
Waaw, mais man kay naa ñoom on
Gongal la.
Yow
Ah.
est ngaa ko woo ni ko fi baaxul.
d'accord woon nga bëree ak kii Gris 2 mooy ba nga demee ba sonn.
Man déggalu ma la, d'accord.
Ndax yow moom nitu defi la, dangaa ragal moom Fils de Balla moom ragal lay bañ a dégg.
Non, déggalu ma la wax.
Non, Gris 2 loolu moom Gris 2.
Man d'accord naa dem ba bëri Gris 2 bañ waxaale lépp ba bàyyi jaay ba Lamine di ko wala TV fekk lépp ñu demaat ba si biir ñoom ñoo si génnaat, man du ma si mun.
Waaw, d'accord.
Alburax.
Alburax ñoom ñoo si génnaat, man mënu ma si dara.
Kon donc du si yow.
Ok.
Du si man. Man tey bu avance bu ñëw dama koy bëri.
Hein?
Pour te dire exemple léegi laa, bu avance bu ñëwoon tey dama koy bëri, mais du ma dem jàpp si loxo promoteur na ko tëggal ma Gris 2. Moom promoteur moom moo war xaalis sax, moo xool lu ko arrangé mu ñoom demoon nañ ba arrangé na leen, ñu dem ba xoolaat si biir arrangé te loolu ñu bàyyi, mënu ma si dara.
Kon dafa mel ni li nga waxoon mu ñëwaat ah, comme le fait que Gris 2 coow lu bari na, combat bari na coow, mais bokk bugg promoteur yi ko bëgg bariwul.
Loolu ay problème bi bëgg nañ gars yi coow li bëri, mais promoteur yi ko bëgg bëriwul. Ndax xam nañ fi ñu xam nañ ñoom xam nañ fu muy tagee quoi.
D'accord.
Voilà.
Mais li àdduna bi di laaj yëpp, Fils de Balla dafa jóge ci Diène Kaïré. Fils de Balla ba muy jël Diène Kaïré, yow lañ joxoon favori ne yaa mën.
Non, Diène lañ joxoon favori.
Non si, mais
Diène
Jéen,
Diène lañ joxoon favori.
lañ jox favori.
waaw, lamba jooju ñu bëri dañu ne woon Jéen, waaw, ñu bëri dañu ne woon Fils de Balla amu si dara.
Diène lañ joxoon favori. Man favori jiguma sax. Man favori jiguma sax.
Léegi nga daan Diène, mais ñu gis ne ci combat parfois dañ naan Fils de Balla moom mooy taamu ay adversaire. Taamu adversaire yi mooy li Fils de Balla daawul def, mais léegi Fils de Balla mooy xool ku ko neex mu bëre ak moom. Lan moo tax loolu?
Fatma Dia, mooy li ma wax rek. Munoo fay nekk di bëri combat choc yu métti yi chaque jour.
Dëgg la.
Combat choc yi boo koy bëri métti kañ ngay yëg ci kaw? Kañ ngi mënoo ne ku ne am na doole ñu ne kaay ñu jox la ko. Ku génn ñu ne kaay ñu jox la ko, kañ ngay yegg ci kaw? Te man tamit ñaan naa yore bëri ci kaw tamit, wax dëgg naa sa mbët si kaw laa ko teg. Teguma ko sax ci booy yi ñuy wax nii sax, teguma leen ko ci kaw laa ko teg. Voilà, ci kaw ñu ci kaw ñoom Tapha Tine ak Gris Bordeaux ñooñ fa laa bokk te fa laa teg sa mbët ci kaw.
D'accord. Barki démb seetaan nga 2STV?
Seetaan loolu la noonu.
Bantamba seetaan nga ko?
Non, seetaanu ma ko de.
Seetaanu Sokh?
Lu mu wax?
Oh non non, dañuy wax instant ñun actualité lañ nekk.
Lu mu wax?
Waaw, actualité lañu nekk de moom.
Mais Fils de Balla, ban problème nga am? Dégg nañ jël nañ ki nga xam te ni moom mooy Sokh, jël naa ko.
Soq.
Sa diggante ak Fils de Balla, dégg nga lu wax? Mooy ci match nul nga jógee, Diène Kaïré nga daal, moom mënoo koo bañ.
Waaw.
Mu nekk combat boo xam te ne nee na yéen ñaar c'est inévitable.
Waaw.
Combat la boo xam te ne dangay bëre ak moom wala moom mu bëre ak yow.
Daan dem.
Non.
Combat la boo xam te ne nee na bañ ko yàggee coow yàgg na.
Waaw, léegi mu wax leen benn affaire pour mu jeex tey mu noppalu ko. Suux na xool ki mu bëreel, man du maax moom bëreegu maax moom léegi.
Bëre woo moom léegi.
Léegi pour mu leer.
Mais yow foo teg foo teg Fils de
Mais nga teg ko fan? Fatma, non, fu mu teg loolu nga xëy wax?
Waa
Balla?
Fan la teg di bëre woog Sokh?
léegi moo wax leen fu ma ko teg.
Waaw.
Waaw.
Soq ba ko Franc daane ba léegi kan la fi daan?
Franc.
Waaw, ba ko Franc daane ba léegi kan la fi daan?
Sokh avant
Waaw, kii la bëreel, après Marley la bëreel.
Kan la fi bëreel boobu ba léegi, kan la fi daan laa lay laaj kan?
sa doom day la fi bëree,
Bëreeg Mama Lamine.
Waaw, Jackson daan ko.
Jackson la fi bëree. Après mu bëre kan?
Mu bëreeg ma rek
Marley.
Maare mas niil
Marley.
Waaw, mu bëre Mama Lamine.
ñëwaat nii la nii la nii la daan nii la Mama Lamine.
Mama Lamine.
Waaw.
Man ma jóge si lan laa jóge.
Mais moom ñaari niin la fi am de ak benn défaite.
Benn defet.
Ñaari defet, ñaari match nul la am.
Mais nag Fils de Balla, lamba jooju nag Fils de Balla.
Soq da koo daan. Franc da koo daan.
Waaw. Jackson daal.
Jackson daan ko. Mu ñëw nii la Marley nii la Mama Lamine.
Waaw.
Fatma, xam nga la ngay wax Sokh mi? Lamba dootul ay kii moo daan.
Mais est-ce que réellement loolu tamit, mais est-ce que tamit loolu raison la?
Loolu laa lay wax nii.
Waaw, man ma am sama choix.
Waaw.
Man sama choix du choix du Soq.
Mais yow combat bi joxoon nañ la ko ba nga bëggoon a jël combat bi, laaj benn cachet boo xamante ni tey day leen.
Waaw, dégg ma, Soq bu may bëri moom ñooñu bu may bëri moom Fatma loolu xaalis mooy tax mooy bëri ñooñu.
Ok.
Pour mu leer, ñoom Soq mooy bëri ñoom xaalis mooy tax mooy bëri ñoom. Ndax Soq boobu léegi deful dara ci làmb, maa ngi ko dégg nag muy wax rek, maa ngi ko dégg muy wax rek.
Mais am na coowu làmb.
Coow làmb.
Te làmb nangul na ko aussi.
Si am na coowu làmb, waa.
Waaw, garaaw léegi waa léegi waa léegi na góorgóorlu ba ci kanam kon.
Non, Sokh moom Fils de Balla boo ko jëlul rek la la moom dëgg yàlla.
Kan?
Moom na góorgóorlu ba ci kanam.
Mais yow tamit bu ñu defoon xaalis cachet bi dafa am cachet boo laaj Alburax, ñoom fay ñu la cachet boobu moo tax combat bi amul.
Non, moom na góorgóorlu ba ci kanam rek.
Non, moom dégg nañ moom tey mu wax, mais yow il est temps tamit nga
Moom xam nga man seetaan
Il temps nga
libéré tamit ñi lay seetaan.
xam nga man xam nga man seetaanuma lu mu wax seetaanuma ko.
libéré askan bi nag Fils de Balla.
Mais est-ce que yow cachet bi la Alburax fay daf la arrangé wul moo tax jëloo avance Sokh?
Non, soo ko déggul ma soo ko bu bëggee dégg dégg sama staff ñoo d'accordul sax ma bëri ak moom.
Ah.
Ok.
Ñu topp sama ginnaaw ñoo bëggul ma bëri Soq ndax dynamique yu mu nekk mënoo see bëri Soq. Man maa ngi teg la ñaata victoire laa teg la.
Yow man gëj naa gis nga daal.
Kon ñoom bu ma déggee dañu jàpp ñëw ko Sokh risque la si yow moment bi.
Yow su ma juumul Lac Rose rek nga bëree la.
Non yow. Lac Rose laa fi match nii la daan góor a soog daan jën général Malika ak jën Kayre.
Waaw. Général Malika, Diène Kaïré kan?
Ñooñu laa fi di bëri match nii lii match nii ak Lac Rose.
Trois victoires moom waaw.
Trois victoires.
Man Palma Dia 2015 xaw ma 2014 laa gëj a laal suuf ba léegi.
Macha Allah, yàlla na gën a continuer. Boobu laa gëj a laal suuf. Ñaari defet la am, ñaari defet, te bu ma neexee sama benn defet bi ni gars yi def ne mën naa koo def. Ndax defet boobu kenn gisu ko, kenn fekkewu ko. Su ma neexee ne benn defet la am. Mais defuma ko. Ñaari defet la am, ñaar.
Yow ku la daan?
Calambeer ak Boursine ñoo ma daan.
Kan?
Calambeer ak Boursine.
Man loolu fekk.
Mu ngi noonu, ñu amul sama combat ak Calambeer amul.
Moom Boursine moom leer na nañ, mais moom Calambeer bi moom
Amul nit bu ko mën a génnee.
Seetaanu ma ko.
Maag Calambeer amul nit bu ko mën a génnee vidéo ne fi sama lañ Mu ngi noonu.
Yow yaa ngi gën a nekk booy.
Mais tey mënoo fee rampe boobu ba léegi nga teg la ay victoire. Tey du ñoo fi di bëri koo xam ne sa waay ci ay match nii la defet, match nii la teg la. Du ma sacrifice sama carrière tamit.
Mais Fatma.
Mais yow bu la joxoon Laye Pythagore di nga ko di nga bëri.
Waaw, doomu bàyyi yow Fatma, respecté ma waay.
Ah mais lamb
bàyyi yow.
Mais yéen la
dañuy waxtaan rek, dañuy waxtaan.
Léegi combat bi gën a neex man combat la.
Waaw.
Sokh laay Pythagore.
Mais yow non, yéen nag yéen da ngeen a
Man loolu revanche la. Man barki alxuraan guddi yi ma toll Sokh fi mu nekk nii. Munoo laay Pythagore mu dugg si nga daan mag ak raq. Tey nga dem ba mun am possibilité bëriwaat nga ne bëriwaat ak moom.
Mais est-ce que tey Fan la ko daa ah Laye Pythagore dafa daanoon Sokh.
Setal sa der. Daan Sokh daan mag ji.
Mais loolu bu yàgg la.
Waaw, mais loolu si archive bi la bokk.
Mais est-ce que tey Sokh tey ak Laye Pythagore, boo gisee Laye Pythagore ñan la bëreel instant bi?
Ñan la bëreel?
Ñi mu bëreel ak ñu Sokh bëreel.
Mais tout, mais ak lu mun am laay Pythagore moo ko daan. Ak lu mun
Mais Sokh est-ce que guddi bi ñu toll mën naa bëri Laye Pythagore?
Mais Sokh daal mooy choix, mooy xool ku mu Mais dama la combat man.
Waaw, kon daal waroo valider loolu. Yow bëree woo Déedéet, yow daal yow.
La moo tere kon bëri sa combat ak Sokh.
Déedéet, yow bëree woo loolu, bëree woo loolu. Kon bu ñu wutal ku ñuy bëree, ku ñu dul bëree.
Ma ko yoon dama ne loolu combat bu neex la. Combat bu neex la man.
Yow jàpp nga ne loolu combat bu neex la.
Combat la kay.
Sa diggante ak yàlla combat la.
Laay Pythagore bëgg na ko. Te moom moo ko daanoon. Man
Mais Laye Pythagore tamit si défaite la jógee ah.
Man nit du dugg suñu kër daal ma nga rax ma am possible bu du bëre maa yow. Damay bëri yow par force.
D'accord, kon instant bi daal wax Sokh moom c'est clos.
Non, Sokh moom boo bëggee dégg albarka.
Albarka.
Li pël yi naan albarka.
Albarka baax na.
Baax na, doy na sëkk.
Mais man Fils de Balla man jaaxal na ma.
Non, man Aziz man xàmmeetuma ko Fatma kii.
Non, daan nag daan dafa neex.
Non, kii xàmmeetuma ko.
Fatma man sama bët boo bëggee dégg bu guddi fa laa ko teg. Ci Tapha Tine ak ñoom Gris Bordeaux fa laa teg sama bët.
Mais Gris Bordeaux li mu wax leer na.
Non, defal naa.
Ak yi combat yi xaar combat yi tasi ma bëri ak ñooñu laa bëgg bëri.
Ba pare am na benn boy bu toog fii démb.
Waaw.
Booy yi doon.
Am na benn boy bu toog fii mu toog démb.
Man maa bëriwul ak benn booy, benn booy laa bëriwul booy yi.
Booy boobu kat da ngeen koy booy moom da ngeen koy
Maa bëriwul ak benn booy.
Mais.